Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen masawu coono, di leen encouragé, di leen jaajëfal, di ànd ak yéen ci xeex bi, di wax ne àdduna dara yombul. Bu yomboon du am sens. Lu jafe moo fi am, lu ñuy xëccoo moo fi am, ak lu ñu war a séddoo, waaye lu fi kenn képp moom amu fi. Loolu moo tax mu jafe. Déggin woowu nag, malheureusement, ñun sénégalais yi xamuñu loolu, yarewuñ ñu ci. Nit ñu yaree moo baaxul, moo tax suñu àdduna metti, ñu sonn. Waaye nag daañu ko soppi incha Allah, fexe ba soppi xel yi, indil leen weneen fi façon bu gisinu àdduna bu bees ak yarin wu bees woo xam ne mooy tax ñu mën a dégg àdduna, ndax àdduna dialectique la, àdduna dégg la, àdduna xeex la, waaye du toog muy dox. Xeex la muy dox, waaye du toog muy dox. Xeex ak liggéey muy dox la, waaye du toog muy dox. Kon ñu fas yéene waxtaan ak yéen léegi rek incha allahu ci situation réew bi nga xam ne yéen ñëpp xam ngeen ni mu demee, dootuñu ci taxaw. Wax nañu waxati, wax leen li xew, xam ngeen li xew. Kon dootuñu fi nekk di wax li xew, ndax ñëpp xam nañ ko. Li ñu war a wax mooy li ñu war a def, te ñenn ñi di ko def, ñenn ñi toog di leen seetaan. Foofu la léegi coow li ne, foofu la léegi xeex bi toll. Ñi toog jóguñu xeex, ànd ak ñi nekk ci terrain bi di xeex. Lu leen taxa toog ak lu tax bëgguñoo xeex? Xanaa dañoo nekk ci jàmm, xanaa seen dund dafa baax, xanaa li ñu war a am yépp dañu ko am ba tax ñoom ñu ne duñu xeex. Kon may wax ne il faut que, dégg nga maam, ñu bañ a nelaw, ñu bañ a naagu, ñu bañ a jàpp ne day yomb, ñu bañ a toog rek kenn ku ci nekk jàpp ne sa morom moo la war a xeexal. Yaa ngi toog ci sa kër yow, xëy añ, reer, ndékki, sa njaboot wër la xëy na, wala nga nekk sa papa, taal sa téléphone bu Akhenaton di live nga ñëw déglu, su paree nga continuer jàpp say télé, teg sa ataaya, añ, te naan réew mi doxul, réew mi neexul, réew mi neexul. Waaye kan moo koy xeex? Réew mu ñàkk neex bi. Macky Sall ngi dugg ci kër di jàpp benn par benn di tëj. Yow mi nga xam ne xeexu, daañ la fekk ci sa kër jàpp la tëj. Léegi du yàgg bu soobee Yàlla. Ñi ëpp ñi nekk ci kaso bi xeexuñu, dañ leen romb ci mbedd mi jàpp dugal ci kër yi. Kuñ ci ne Ousmane Sonko nga nañu jàpp. Yéen ñëpp dañ leen fekk seen kër yi jàpp leen. Te bis bu ñu leen jàppee nag, kenn du leen xeexal, ndax bi ñuy jógee di xeex pour réew mi baax, da ngaa toog ci sa kër ne doo xeex. Ñi ñuy xeexal mooy ñiy xeex. Bu ñu duggee ci kër yi di jàpp di yóbbu ci kaso yi tëj, ñoom ñi koy def, Macky Sall ak ñi mu àndal, dañoo xam ne askan wi jóguñu, waaye askan wi yëpp kenn mënu leen a jàpp. Su ngeen jógandoo woon duñ jàpp kenn, waaye comme ñii dañuy jóg ñiy toog, moo tax ñuy jàpp ñenn ñi bay jàppale ñuy toog. Ñiy jóg di xeex daañu leen jàpp. Bu ñu paree ci ñiy xeex, ñi toog ci seen kër yi la ñuy fekk seen kër yi jàpp, ndax loolu mooy dictature. Te fa leen jëm, àggaguñ fa. Comme na ngeen dugal xeex, réew moo xam ne boo xeexee ñu jàpp yóbbu kaso, boo xeexul ñu jàpp yóbbu kaso, boo xeexul ñu jàpp yóbbu kaso. Moom réew da ngay xeex, boo xeexee dem kaso, boo xeexul dem kaso. Kon kay damay xeex. Professeur Cheikh Omar Diagne lañu fekk këram léegi jàppaat yóbbu waa dikk Kër Massar, ña ngay ramaas di jàpp di yóbbu. Loolu lépp li ko waral mooy lan? Bañ xeex. Ñoom seen stratégie leer na. Képp koo xam ne wala fépp foo xam ne xeex am na fa, bu ñu noppee dañuy jaar teg seen mbaal jàpp ñëpp yóbbu, comme ça xeex bi dakk, ndax bëgguñu ko xeex, bëgguñu ko xeex, ñu mën a continuer ci seeni tappale, sàcc suñu alal, téye, nekk télé yi di fen, Nappaaje seeni jeeg, naan seeni sàngara, tabax seeni kër, xañ leen lépp, toog ci kaw nguur gi daa iman, bàyyi leen ngeen ñu napp leen ba kenn du jóg xeex. Lan moo tey jóg sénégalais yi xeex? Loolu laa bëgg a xam. 17 millions de sénégalais mënoo cee am 1000 sénégalais jóg xeex. 1000, 17 millions mënoo cee am 1000 personnes yu jóg taxaw di xeex. Damay laajte, département de Dakar moo xeex, département de Pikine tuuti, département de Kër Massar xeex bu taxawut bu am doole, département de Rufisque ñoom ñoo xeex, département de Thiès tuuti lañu xeex, département de Tivaouane tuuti lañu xeex, département de Saint-Louis xeex nañu xeex bu am doole, ah, département de Ziguinchor xeex bu am doole, département de Bignona xeex bu am doole, département de Oussouye xeex bu moyen. Ñi ñoo xeex. Muy ñaata département? 7 département ci 47 département. 40 département yépp ngi taxaw di xoole, kenn ñemewu cee génn, kenn xeexul. 47 département Sénégal, 7 ñoo xeex, lim naa leen léegi, ñi ci des ñëpp ñu ngi toog di seetaan. Ça veut dire Sénégal 47 départements yi, 40 yëpp dañoo développé yu, 40 yëpp am nañu wér-gu-yaram, am nañu sàmm, am nañu napp, am nañu liggéey, ndaw ñi amuñu benn jafe-jafe, papa yeeg yaay yi am nañu dépense bu doy, xale yi am ngeen kër, jàng bi baax na, lépp baax na. Yéen 40 yi nga xam ne nee ngeen du ngeen xeex, lépp baax na ci yéen. Mais 7 yi nga xam ne ñoom ñoo jóg di xeex, ñoom ñoo ne réew mi dictature du fi am, sàcc gi day dakk, jaay doole gi day dakk, ñoom ñooy xeex. Ñoom ñi xeex nag la ñu dem ca seen gox yi ak département yi, dugg ci kër yi di jàpp ña nga xam ne ñoom ñoo doon xeex, ñu jàpp leen di leen yóbbu ci kaso bi. Bay jàpp ñoo xam ne xeexuñu, ndax jàpp gi léegi nekkatul ci xeex ak ñàkk xeex. Boo xeexee daañ la jàpp, boo xeexul dara jàpp. Génn ci mbedd mi dox rek ñu jàpp yóbbu sa kër. Xanaa léegi da ngay toog seen kër yi du ngeen génnati. Cheikh Omar Diagne jëli nañ ko, Ousmane Sonko résidence surveillée. Bëggoon naa suba daañ jëli Dame Mbodj, daañ jëliwaat diw, daañ jëliwaat diw, ba mu des Clédor Sène moom kenn du ko jàpp. Clédor moom kenn du ko jàpp. Lu tax duñu ko jàpp? Ñoom xam nañu, Clédor xam na, mais Clédor Sène moom kenn du ko jàpp. Waaye ñi seen ñëpp daañ leen jàpp, yóbbu ci kaso bi, téye, décapité, parce que waa Pastef pare wuñu pour xeex. Seen ñoom ñoo xam, man waxuma waxi Pastef ki responsable Pastef intéressé wuñ ma. Ñi ma intéressé mooy sénégalais yi. Yéen sénégalais yi laa wax. Ka 40 département ak juróom-ñaar, juróom-ñaar yi rek a xeex. 40 département yëpp ñu ngi toog seen kër yi jàpp seen. Yéen papa yeeg yaay yi, ndax da ngeen a am xaalis, da ngeen a am pension retraite bu baax, ndax yéen a ngi dund, ndax feebaru leen, ana diabète, amu leen dialyse, ndax amu leen asthme, ndax amu leen tuberculose, ndax yéen a ngi faju, bu ngeen demee wér-gu-yaram ci hôpital ba, ndax daañu leen faj, faj gi ndax day yomb wala ordonnance bi day cher, dépense bi ngeen a joxe junni bi ndax mën ngeen cee añ reer ndékki. Dama leen di laaj ndax réew mi baax na wala baaxul. Ñi leen di xay rey nan leen bu leen xeex, ñoom ñoo téye alal ji, sëriñ si ñoo téye alal ji ak politiciens yi. Moo tax ñoom ñaar ñooñu duñu xeex, dañu jël armée bi ak police bi doxale ko seen diggante ak askan wi. Gannaaw ba ñu aaki moo alalu askan wi di ko dundee ñoom ba amuñu jafe-jafe, ñu bàyyi askan wi ci ndóol ak ci jafe-jafe. Bu askan wi jógee fipp ñu jël police, gendarmerie dóor ko ci seen kaw. Waaye sëriñ si ak politiciens yi kenn du ci wax, kenn du wax, kenn du sëq, ndax ñoom ñi ngi dund, ñi ngi àjjana te deewaguñu. Complot boobu lañ teg ci kaw askanu Sénégal. Ngeen war a jóg ñu xeex ko. Ñu ab lim bu ndaw di xeex, ñi ci ëpp toog jàpp seen jàmbur. Lu tax? Jamono bi may wax ak yéen ni, jamono bi su ma woote woon laay fukki nit waruñu fee nekk. Heure bi woon na fekk Ndakaaru kenn du dugg, kenn du génn, Sénégal gépp di boy di tàkk heure bii dimanche bi tey. Yéen a ngi toog seen kër yi, mu mel ne Sénégal dara xewuf, mu mel ne Ousmane Sonko jéemuñu ko rey, mu mel ne Ousmane Sonko tëjuñu ko ci këram, mu mel ne Ousmane Sonko pamte pamte wuñ ko, mu mel ne Macky Sall nekkul ci kër yi jàpp par benn par benn di tëj ci kaso yi. Lu ma 350 personnes lañ jàpp depuis barki démb ba léegi ñi ngi ci kaso yi, dugg ci kër yi di jàpp di jàpp. Yow mi may déglu sa kër daañu la fekk jël yóbbu, yow mi may déglu. Te su boobaa nag kenn du la jàppale ndax ba ñuy xeex xeexu. Xeex bu ñu ko tàmbalee dañ koy continuer ba am ci ndam. Amul xeex xeexaat xeex xeexaat cappi cappi amul. Xeex bi bu ñu ko yëkkatee dañuy dem ba mu jeex. Waaye nag attention de, attention de, suñu wax ji bu mu tax ngeen yaakaar ne ñàkk nañu xeex bi wala xeex bi jeex na de. Sénégalais mën naa mel nu ne, nu ne lu ko neex mën na koo mel. Mën na maa pare live léegi ñu jóg. Sénégalais yi melu ñu neen de.
Fa nga yaakaaree ne dañoo yàcc na yasa, dañoo tëdd na duñu jóg, duñu xeex, fa nga jàppee ne ay yaafus lañu, fa nga jàppee ne amuñu fit, foofu lañ lay bette, dañuy jékki-jékki rek jóg. Loolu Macky Sall xam na ko, moo tax du leen may jàmm, day jéem a xàjjale, jéem a jàpp tëj, jéem a xoqalaate, parce que moo la gën a xam ne sénégalais yi ni ñu mënee toog di seetaan noonu lañ mën a jékki-jékki ne bëreet, te bu ñu nee bëreet ñëpp daañu xam ne mën nañu bëreet. Moo tax du ma découragé ci xeex bi, ak lu mënti xew du ma découragé, ak lu mënti xew gëm naa, dama ko gëm, du njort, damaa xam ne sénégalais yi daañu jóg fii ak 24 heures tey ak suba, sénégalais yi daañu jóg. May lancer appel nag yéen ñi nekk ci biir réew mi ak Sénégal gi yépp, su ab tey na xeex bi tàmbali tey te suba bu benn école jàngi, école primaire yi, école secondaire yi, lycée yi, université yi, bu kenn jàngi, nañu tëj école yi, génn ci mbedd mi. Réew mi ndaw ñi ñoo ci ëpp te ndaw ñi mënuñoo voter, ndaw ñi ñoo ci ëpp, ndaw ñi mënuñoo am xëy, ndaw ñi ñoo fi ëpp, ndaw ñi mënuñoo am terrain buñ tabax, ndaw ñee fi ëpp, ndaw ñi mënuñoo faju, ndaw ñee fi ëpp, ndaw ñi amuñu dara. Tëj leen école yeeg université yeeg lycée yi, tëj grève na ñëpp génn, ñu nekk ci mbedd mi xeex guddi ak bëccëg. Macky Sall abal ñu parce que jeexal na ba pare. Lii muy jëf mooy li nga xam ne moom la mujj dese ci ay doole. Lii muy def ni mooy dooleem, dafa sës. Bu demee bay dugg ci kër yi di jàpp, bu demee bay dóor, bu demee bay génne armée, li mu am yépp génne na ko teg ci kaw mbedd mi. Ndax lan? Carte, dernière carte am lay joué. Macky Sall li mu amoon yépp génne na ko, li ko dese nga xam ne bu ko ñàkkee wàcc na, moom la dese. Loolu nag yéen bu ngeen ko jaamaarloo, jàkkaarloo ak loolu rek, ñaari fan mu abal ñu. Te maa ngi leen di giiñal ci ne du ma ko wax fii, ndax bu ma ko waxee ñoom daañu xam ñi ngi may déglu. Am na lu ñuy waajal loo xam ne fii ak tey ak suba mi ngi ngun nguni jóg, yéen ñëpp na ngeen jóg ànd ci ngelaw loolu. Xeex bi jeexul de, tàmbaleegul sax, xeex bi commencé gul sax. Tey jii ak suba jóg leen yéen ñëpp ngeen taxaw na fépp boy, bloqué leen leen ma aéroport beeg port beeg autoroute yi. Wax naa leen ko, waxati leen ko, dafa am ay axe yu ñu war a bloqué. École yeeg université yi na ñëpp génn, bu kenn dem bu kenn dikk. Réew mi la ñuy bloqué ba Macky Sall wàcc ñëw wax ak askan wi par force. Ñi ngeen dégg ñi ëpp nag ci ñuy wax ci réseau yi naan waaw man de gëmuma xeex bi, gëmatuma ko, sénégalais yi lii, sénégalais yi naa, ñi ci ëpp ñi ngi ànd ak Macky Sall. Ay militant wu APR lañu ak ay faux compte yoo xam ne Team George, seen équipe israélienne boobu nga xam ne ñoom la Macky Sall fay ay milliards ñu ñëw dugg biir Sénégal, créer ay faux profil, ay faux compte, nekk ci biir réseaux sociaux yi di décourager loo nit ñi, yor photo Ousmane Sonko wala photo Serigne, naan ah man dama décourager sénégalais yi, ñii li leen Ousmane Sonko wax ñu toog ñoom ñëpp, non sénégalais du nit, sénégalais kër kër, ñi koy wax ñëpp ñi ci ëpp ay am na ay benn benn Pastef nag, mais ñi ci ëpp ay faux profil lañu, faux profil lañu yoo xam ne dañuy liggéey psychologiquement, parce que israéliens yi tubaab yi dañoo yeewu. Guerre bi guerre communication la, guerre wax la, parce que communication lii may def nii bu ngeen ko xeebee, waaw lu tax ñëwoo Sénégal, lu tax kër kër kër, man xeex bi may xeex moo gën a metti xeex bi ngeen di xeex, parce que man bataille communicationnelle lay xeex, guerre psychologique la, toute guerre est d'abord psychologique. Ñoom xam nañ ko, moo tax ñu ut ay 10 000 faux profils def ko ci réseaux sociaux yi di wax ak yéen, parce que xam nañ ne patriotes yaa ngi ci réseau yi pour leen décourager loo. Waaw man dama découragé, sénégalais yi duñu xeex, ay traître lañu, sénégalais yi gëmuñu dara, la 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 di ko poste nekk. Saa su ma defee poste ñu dugg sama poste yi, yéen ñëpp poste yu ngeen def ñoom ñoo fay bari, ay faux profil lañ. Macky Sall moo fay ay milliards ay israéliens ñu sànni ay commentaires yoo xam ne c'est des commentaires ciblés di wax na comme Ousmane Sonko la ñu àndal, comme ay patriotes lañ, fekk dañ leen bëgg a décourager loolu pour ngeen toog bañ a xeex. Déglu leen bu baax li ma leen wax. Démb ba léegi maa ngi travailler sur les faux profils, di xool seen profilage, di xool seen ni ñuy réagir, di xool seen yëpp, di ko étudier. Am naa ci benn xam-xam bu doy tey boo xam ne dama ne woon il faut ma wax leen ko ngeen xam ko. Ñiy wax ñi ëpp, boo jëlee 100 buy wax waxu découragement, 99 yeeg 9 yëpp Macky Sall la ñu àndal, ay faux compte lañ, bu leen leen déglu. Xeex bi dañ koy gagné ci nii wala ci nee, man maa leen wax loolu. Dama leen di wax lu leer, ki ñuy xeexal moyens yi muy utiliser mën leen ko imaginer. Macky Sall day utiliser partem, utiliser Benno Bokk Yaakaar, utiliser télévision yi nekk Sénégal yépp, utiliser réseaux sociaux yi ay militants am, Utiliser ay Israéliens yoo xam ne dañuy créer ay 10 000 faux comptes, 10 000 comptes yoo xam ne ay faux la, baaxul, waaye ñooy nekk ci réseau yi. Bu Akhenaton posté, ñu ñëw dugg fa mel na ko ànd ak Ousmane Sonko, yor photom di wax wax joo xam ne bu ko patriote yi liiree dañuy découragé. Su keneen defee post ñu dem, sooy live ñu dugg di commentaire. Commentaire yi ngeen gis yëpp te bu ngeen ko liiree seen yaram dee, bu ngeen ko yiree découragé. Loolu lépp ay faux profil la yoo xam ne Israéliens yi ak Français yi ñu recruter, nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw créer faux profil yi, créer ay algorithme di ko dugal ci suñu xeex pour décourager loolu nit ñi, pour bu kenn jóg xeex. Loolu dafa am solo psychologiquement. Ñoom dañuy def une guerre psychologique, di def une guerre sur le terrain, di def une guerre communicationnelle, di def toutes les formes de guerre la Macky Sall di guerre. Moo tax xeex bi yóbbul. Moo tax may wax ak yéen tout le temps pour bëgg ngeen yeewu, jóg leen ñu taxaw takku jóg ba noppi daf ci boole une guerre mystique. Dama leen koy wax, yàgg naa leen ko wax, c'est un féticheur te Marème Faye Sall moo nekk ci ginnaaw. Accident yi ngeen fi doon gis, nit ñi dee yépp dans yi la fu mu dem nit ñi dee. Loolee lii la doon waajal, daf doon waajal bis yu mel nii parce que xamoon na ne lii dina am, parce que fétiche yi mu àndal ñoo koy wax na ko boo bañee réew mi tàkk, soo bëggee réew mi sedd, il faut nga am sarax yoo def ay sacrifice, il faut ñu tuur deret au nord, tuur deret au sud, tuur deret ci centre bi, foo dem yëpp dem fa. Accident yi am, ñu créer ay accident, nit ñi dee, ñu sacrifier bakkan yu bari, deret tuuri pour seen jinne yeeg seen saytaane yi, pour que jàmm ji ñu bëgg ci réew mi mën a am. Lii lépp dafa am ci guerre Macky Sall. Macky Sall yorul benn façon xeer, ñun ay xeer lañ yore ak yu kenn xamul. Macky Sall dafa am fétiche, Macky Sall dafa am média yi, Macky Sall dafa am ay tubaab yu koy xalaatal di ko defal ay faux compte ci internet bi. Dafa yor police, yor gendarmerie, li mu yor moo bari. Moo tax il faut ngeen jóg taxaw, ñu àndandoo bañ a découragé. Post bu ngeen gis te bu ngeen ko liiree découragé, xool leen ci profil bi, bu ngeen ko toppee faux compte la, ñeenti photo fa nekk ak ñetti ami la am, ñoom ñoo ko créé, nekk ci réseau yi, mat na 10 000 compte. Pour lan? Pour bataille psychologique, bataille de communication. Moo tax du ma jóg di wax ci yéen bés bu nekk, di wax ak yéen saa su nekk, may taal di dellu si pour xamal leen ne ngeen bañ a déglu ñenn ñi, ngeen bale faala ñenn ñi, te ngeen jóg taxaw ñu wax, parce que xeex bi yombul. Dafa am mystique, dafa am fétiche, dafa am communication, dafa am guerre psychologique, dafa am armée, dafa am police, dafa am gendarmerie, dafa am lacrymogène, dafa am ay liif, dafa am lépp ngi ci xeex bi, te lépp mi ngi ci loxo Macky Sall. Jóg leen taxaw ñu xeex, ñu taal réew mi, loolu lépp dakk, ñu tabaxaat réew mi ci dëgg ak ci justice. Professeur Cheikh Omar Diagne, yëg naa ko, arrêté nañ ko léegi, am na ñeneen ñu war a arrêté. Liste lañ yore, liste pour décapiter xeex bi. Xeex bi la ñu bañ mu dakk, xeex bi la ñu bëggul mu jóg. Moo tax ñuy jàpp ñenn ñenn ñi nga xam ne am nañu kàddu, te bu ñu yëkkatee seen kàddu ñu téye leen. Comme ça bu ñu leen téyee, xoqatal ñeneen ñi ba kenn dootul jóg, parce que loolu la ñu bëgg. Moo tax bu ngeen jógandoo ak doole, une semaine boo xam ne tambour battant lay nekk, boum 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 boum, explosion, taal tàkk fii, oto yi ku ñëw ngeen toj réew mi lépp, ñu rajaxe ko, Macky Sall wàcc. Il faut que ñu jóg. Post bu ngeen def, bu ngeen ci gisee benn commentaire bu suspect, cliquer leen ci profil bi ki commenté, ngeen cliquer, mu yóbbu leen ci page am. Bu ngeen demee ci page bi, ngeen tapé, ngeen wàcc défilé ci page bi. Bu ngeen défilé sur les 10, 15 premiers posts, di ngeen xam kii patriote la wala du patriote. Automatiquement di ngeen gis ne du poste dara, amul ay ami, ñetti photo fa nekk, wala li muy poste yëpp ça n'a rien à voir ak xeex bi. Képp ku ngeen dem ci profil am, gis ne profil ba amul benn post boo xam ne day dem ci xeex bi, dem leen ci kaw ngeen bës ci signaler, ngeen signaler compte bi faux compte, usurpation. Bu ngeen ko signaler ba pare, ngeen bloqué ko, ba pare ngeen dem ca poste ba, ngeen supprimer poste bi. C'est comme ça qu'il faut procéder. Bu ngeen ko defee tey, fii ak une heure de temps, yéen ñëpp di ngeen gis les milliers de comptes yu Macky Sall fay ay tubaab, ay israéliens, ñu dugg ci suñu biir xeex bi, xeex bi nga xam ne réseaux sociaux la, parce que ñoom defuñu, xam nañ ne xeex bi ci terrain bi la, mais xeex bi ci réseau social bi la. Donc ñoom dañ ñu infiltrer ci seen groupe WhatsApp yi, infiltrer ñu ci réseaux sociaux yi, infiltrer ñu fépp, nekk ci suñu biir. Pour lan? Pour démoraliser les troupes, pour décourager loolu nit ñi, pour xoqatal leen, tiital leen, boole ko jàppale tëj pour nit ñi bañ a jóg xeex. Yombul. Tu dois faire beaucoup de live par jour. Lui-même, ku tudd lui-même, tu dois faire beaucoup de live par jour, la commenter ci YouTube bi, d'accord, mais beaucoup de live par jour, man il faut may liggéey, il faut ma lekk, mënu ma def beaucoup de live par jour, dama yor njaboot. C'est vrai, su ma sañoon tey jii mu nekk sama liggéey, ma di ci dund di ko def, mais mënu ma ko, dama yor sama liggéey, yor sama njaboot, il faut ñu lekk, mënu ma def beaucoup de live. Su ma neex, su ma sañoon def ko de, parce que ci dëgg-dëgg avec plaisir su ma sañoon, parce que di wax loo xam ne day yee Sénégalais yi, day tax ñu gën a taxaw, day tax dëgg taxaw, gisuma lu ko gën a noble. Tu as parfaitement raison. Su ma sañoon temps yëpp ma passé ko ci réseau yi di wax, di leen gindi, def leen nii, bàyyi leen nii, tout ça.
Mais loolu mënut a nekk. Moo tax il faut ñu jàppalante. Li ma mën a ku si néew maa ngi koy def, mais ñu taxaw. Képp ku nekk boo xamee ci li may wax, yow tamit nga mel ne ab Akhenaton taxaw, yow it nga taxaw, la may def nga di ko def, su may live ngay live, kenn ku nekk di wax ñu ñëpp, parce que man képp mënu ma ko, Ousmane Sonko képp mënu réew mi, benn nit du ko defar. Yàgg naa ko wax, ay mbooloo mu takkoo koy tabax. Coordonnateur u mag Pastef bu Kër Massar jàpp nañ yóbbu ca kaso ba. Waa Tivaouane ña ngay jàpp. Sept département yi may wax, sept département yi ma fi lim ci njëlbéen, nga xam ne ñoom ñoo manifester, jàpp nañ ci plus de 350 personnes, 350 nit jàpp nañ leen, seen kër lañ leen fekk jàpp yóbbu. Waxoon naa leen ko, bu ñu tàmbalee xeex bi amul taxaw. Ousmane Sonko ne woon ne leen ndax pare ngeen, ngeen ne ko waaw, pare ngeen, ngeen ne ko waaw. Bu ñu tàmbalee amul arrêté, ngeen ne ko duñu arrêté, ngeen xeex benn fan, ñaari fan, taxaw, ñu dugg ci kër yi jàpp ñu doon xeex, yóbbu yóbbu tëj. Waaw, noonu la ñuy def. Dañuy bàyyi mu tàng, mu tàng, mu tàng, bu ngeen seddalee rek ñu dugg ci kër yi, ñi doon tàngal ñu jàpp yóbbu ci kaso bi tëj, xool ba xam ñeneen ñooy jógaat, ana ñuy jógaat, xoqatal leen ba kenn du jóg. Moo tax xeex bi amul arrêté, guddi ak bëccëg, kenn du dem, kenn du liggéey. Tant que yéen a ngi bàyyi Sénégalais yi di xëy di liggéey, dugg seen oto yi, dugg ci Dakar Dem Dikk yi, dugg ci TER bi di dem ak ñëw, tant que Sénégalais yaa ngi xëy di dem ak ñëw, xeex bi duñ ko gañe. Xeex bi bis bu ñu koy gañe mooy kenn dootul génn sa kër. Ku ànd ak Macky Sall, ku àndul ak Macky Sall lañ ci yemale. Marché yeeg, boutique yeeg, usine yeeg, bureau yeeg, oto yeeg yépp taxaw, paralyser Sénégal ba kenn du dem, kenn du dikk. Tant que xeex bi àggul foofu, 24 heures nag laa lay wax, sur 24 heures, H24, guddi ak bëccëg, bés bu nekk, pendant une semaine, 2 semaines, un mois, lu mu laaj ñu bloqué Sénégal ba kenn du liggéey, kenn du dem, kenn du dikk. Tant que àgguñu foofu, Macky Sall du ñu may jàmm. Am na ku ne lan? Mariama Diallo, je suis d'accord avec vous, mais avec 1 à 2 millions, on peut finir le job définitivement avec Macky Sall. Comme ça, ceux qui sont en prison sortiront plus. Jàmm am, Sonko feex. 2 millions de quoi? 2 millions d'argent ou 2 millions d'individus? Avec 2 millions xaalis wala 2 millions wu nit? Je n'ai pas compris. J'ai compris le message, mais le 2 millions, xaw ma 2 millions lu mu doon. Donc là, je lis quelques messages pour voir aussi, parce que ci xeex bi ngeen bokk. D'habitude au ma jot di xool ay message, mais tey moom damay xool message yi parce que c'est important ñu xam nit ñi li ñuy xalaat, seeni bëgg-bëgg, seeni jafe-jafe ak solution yi nga xam ne dañ ko war a tabaxandoo ensemble pour jóg taxaw xeex. Voilà. Koo ci gis mu naan la on a trahi Sonko, on a ceci, on a cela, il faut faire très attention ci genre yooyu. Ñu ci bari Macky Sall la ñuy liggéeyal. On a trahi Sonko, on a trahi Sonko. Dana ci am benn benn yoo xam ne ci parti bi la ñu bokk, jàppale Ousmane Sonko, mais ñi ci ëpp wax yooyu dañ koy wax pour lan? Pour xeex bi gars yi découragé. Ne vous découragez pas. On n'a pas trahi Ousmane Sonko. On n'a pas trahi Ousmane Sonko. Personne n'a trahi Ousmane Sonko. Parce que Ousmane Sonko xeexaluñu ko, ñun Sénégal la ñuy xeexal. Trahison su amee, Sénégal la ñu trahir, l'avenir du Sénégal la ñuy trahir, mais du Ousmane Sonko. Il faut laisser Ousmane Sonko en dehors de tout ça. Li ñuy def, defaluñ ko Ousmane Sonko. Ndax Sénégal, Ousmane Sonko moomu ko, ñun ñoo ko moom. Kon képp ku naan la on a trahi Ousmane Sonko, di ko répéter, di ko répéter, xam leen ne c'est un faux profil boo xam ne il faut le bloquer, il faut faire attention, il faut le signaler, signaler le compte. La question n'est pas Ousmane Sonko, donte Ousmane Sonko victime la ci li ñuy xeex, ndax li ñuy xeex lay xeex mooy Sénégal gu baax. Li ko dal yëpp ci loolu la ko dalee. Ñun ñii tamit kuñ ci jekku ci ñun noonu lañ lay def, parce que ñi yàq Sénégal ñoo yor armée beeg yëpp, ku yëngu ñu duma, ku yëngu ñu tëj, ku yëngu ñu rey. Kon bëgg a jël xeex bi yëpp réduire ko, yamale ko ci jëmmi Ousmane Sonko, képp ku koy def noonu Ousmane Sonko nga, ku koy def Macky Sall ngay liggéey. Voilà, donc 2 millions de personnes la wax. Oui, 2 millions de personnes sur 17 millions du dara. Même bu 2 millions yi génnul Dakar, Dakar 500 000 personnes mën nañoo génn, 1 million 500 bi ñu tas ko ci 14 régions yi. Am nañu 14 régions, bu 13 yi, bu benn bu 500 000 génnee Dakar, 1 million 500 bi ki des génn ci 13 régions yi. Lan moo leen tey génn? Régions yëpp pauvre, amuñu dara, nit ñi lekkuñu naanuñu, ils n'ont rien. Lan moo leen tey jóg xeex? Yow boo xeexee dem kaso, boo xeexul dem kaso. Damay xeex, ndax bu ma xeexee mën naa am chance su gagner, ñàkk dem kaso. On a compris, le professeur Cheikh Omar Diagne encore vient d'être arrêté. C'est normal, parce que day xeex. Kuñ ci jàpp tamit yóbbu la ci kaso bi, buñ la génnee waate da ngay xeex. Ñi nekk ci kaso bi ñëpp bu ñu génnee dañuy xeex, parce que ñoom ay xeexkat lañ. Ñun ñoo xeexul, ñun ñu nekk ci biti fii di wax ak di signaler, ñoom ñoo xeexul, waaye ñiy xeex ñoom bu ñu demee kaso ña nga kaso, bu ñu leen bàyyee bu ñu génnee dañuy xeex, ñu jàpp yóbbuwaat kaso, bu ñu leen bàyyiwaatee bu ñu génnee dañuy xeexaat. Ay ñoom professeur Cheikh Omar Diagne ñooñu ay patriote lañu.
Ñooñu ce sont des combattants. Ñu nekk seen kër ak ñu nekk ci kaso bee yem, dañuy xeex fu ñu toll. Bokkuñu ak yenn làppato yi nga xam ne ñoom xeexuñu guddi, xeexuñu bëccëg, waaye bu Sonko waxee woote ñu ñëw taxaw yuuxu Sonko yow la ñu gëm, wax a wax a wax lu dañuy wax ko Sonko, mais bu xeex jotee duñu xeex. Kaso yaa ngi fees dell, 500 000 personnes. Su ngeen génnoon Dakar xaju leen ci kaso yi, amul benn kaso bu ñu leen mën a dugal. Bu ñëpp génnoon 500 000 personnes, ñu jàppandoo ñëpp, dañuy génn sax dem constitué wu prisonnier, génn takk suñu ay bopp, dem ci commissariat yi, ñun ñëpp lu mat ay 50 personnes, 100 personnes par commissariat, dugg ci commissariat yi, rajaxe commissariat yi, ñu jàpp ñu dugal ñu ci kaso yi, xajuñu ci. Bu ñu doon ay patriote dëgg, noonu la ñuy def, dañuy nekk ay groupe de 50, 100 personnes par commissariat, dugg ci commissariat yi, rajaxe commissariat yi yëpp, takk suñu ay bopp, livrer suñu bopp, ñu jàpp ñu dugal ñu ci kaso yi, na kaso yi fees. Bu ñu feesee ci kaso yi, ñun ñëpp ñu xëy gësam kaso yi, dajji kaso yi, bal yi tàkk, ñu génn kaso yi, génn ñëpp. Loolu mooy xeex. Tant que àgguñu foofu, xeex bi duñ ko gañe. Tant que ñoo ngi ragal lacrymogène, di ragal ay policier, di ragal dem kaso, Macky Sall dafay toog ba xubidaas toog jox doomam mu toog. Voilà, kaso lacrymogène mooy lan? Lan mooy kaso ak lacrymogène? Kon xeex bi tàmbali na, yombul, am na ay failles, am na ay performance, am nañ ci ay avantage, am nañ ci biir xëy fi ji fi jot a xew, am na lu baree bari loo xam ne macha Allah xale yi def nañ ko xeex bi ci sept département yi ma fi lim. Macha Allah, loolu lu ama am solo la, loo xam ne xëy na dañ ko waroon a continuer, continuer wuñ ko. Loolu moo ci li nga xam ne moom lañ ci jàng, waaye am na solo. Te gëm naa ne fii ak suba incha Allahu, tey, à partir de tey, du suba, waaye mën na nekk sax tey gi dimanche gi jëm suba, bu soobee Yàlla daañu jógaat jógandoo boo xam ne bu ñu ko jógee bi yoon daañu dem ba dugg ci palais bi, génn Macky Sall téye ko, nit ñi am jàmm. Ndax wax naa leen ne mënuñuy bés bu nekk ñuy xeex di bàyyi, di xeex di bàyyi, ndax saa soo xeexee boo joxee 10, boo bàyyee ñu jàpp 100 ci yow, sonal la 100, 10 ngay def, ñoom ñu sëf la 100. Boobu xeex da nga koy xeex mu jeex benn yoon, ba ki la koy sëf dootu la ko mën sëf, moo ñu jële ko fi. Tant que jële wuñ fi Macky Sall, kenn du am jàmm ci réew mi. Te xeex bi ñu war a xeex mooy xeex boo xam ne bu ñu ko tàmbalee duñu ko bàyyi ba Macky Sall jóge fi, ba mu wàcc. Tant que wàccul kenn du am jàmm. Armée baa ngi taxaw di xaar ngeen jóg xeex, àgg foofu ci xeex bi, mu mën a dugg ci xeex bi jàppale ñu. Mais tant que ñoo ngi nekk fii, bu 100 taxawee 10 ñooy xeex, ñi ci des toog seen kër yi. Kenn ku ci nekk yaa ngi ragal lacrymogène, kenn ku ci nekk sa bopp la ñor, sa njaboot ak sa kër, tëj sa kër. Bu ñu waxee nga naan man bokkuma ci ak man xaw la kër kër, te li réew mi yàqu la yëpp ci nga bokk. Réew mi mooy yàqu la. Ñii xeex ñëpp xeexuñu ndax seen alalu bàyyi lañu yàq. Amul kenn ku fi xeex koo xam ne yi fi boppam lañ yàq wala alalu baayam wala këram. Ñi fiy xeex ñëpp li ñuy xeex pour li ñëpp bokk moom la ñuy xeex pour mu bàkk. Yow nga nekk ci loola bokk ci. Ku la bëggoon a xañ sa wàll ci réew mi tey jii nga reyante ne kenn du ma xañ sama cër ci réew mi, waaye bu ñuy xeex pour cër yooyee mën a antu, cër yooyee bañ a laatu, buñ ciy xeex yow nga toog ci sa kër nekk ab traître, nekk ab lâche ne doo ci xeex. Waaye bu ñuy séddale sama wàll, waaye li ñuy séddale bu ñuy xeex pour jot ci doo xeex, waaye bu séddale jotee nga ñëw taxaw, ab baadoola nga, ab lâche nga, ab traître nga, waaw, jaam pire nga. Banlieue bi ni mu waroon a yëngoo yënguwul ko, dafa des. Pikine yënguwul comme ni mu war a yëngoo, Guédiawaye yënguwul comme ni mu war a yëngoo, dafa des. Kër Massar ñoom tout le temps dañuy xeex, ñoom gàcca ngalaama. Waa Tëngéej kazalika, waa Bargny ñoom ñëpp, département de Rufisque, Tëngéej, département de Kër Massar, ñoom dañuy xeex bés bu ne. Pikine la kenn xàmmeetul, ñoom dañuy yox yoxi. Cheikh Aline Bey ma fa nekk, mais maa ngi ko gis muy def tournée nationale, ab député bu ñu fal ci département. Au lieu nga concentré wu ci sa département, wax ak waa département bi, liggéey département bi ba bu ñu waree xeex ñu jóg taxaw, nga jël sa téléphone dugg sa oto naan da ngay wër Sénégal. Kan moo la wërloo Sénégal? Tu n'es pas le député du Sénégal, tu es le député d'un département. Tu dois yem ci sa département. Ndax sa taxawaale boobu Cheikh Alioune Bey doon def, fu ne mu dugg fa yor téléphone am, ma di ko xool, ma ne kii xamul lu tax ñu fal ko député, il n'a rien compris. Ab député bu def tournée nationale amul fenn ci àdduna bi. Juste député bu ñu fal, xanaa nga nekk dans le cadre d'une mission parlementaire. Bu ñu def mission parlementaire nga bokk ci, vous faites le tour du Sénégal wala ko. Mais député bu ñu fal ci circonscription, Au niveau départemental, nga war a dem ca département ba, liggéeyal leen, xamal leen la fa nekk, da yóbbu ko ca assemblée ba, ngay wër Sénégal yor sa téléphone di lambar lambari. La preuve, tey Pikine bi ñu waree xeex gisoo leen, te mooy député bi moom, parce que xamuñu seen ay prérogatives, xamuñu lu ñu war a def. Waa Pastef dañuy tëñëx tëñëxi. Ousmane Sonko mooy jàmbaaru Yàlla bi, mooy góor gi nga xam ne moom moo leen di yóbbaale ñoom ñëpp leen fal. Mais ñoom individuellement ku ci jël xamul fu penku bu féete, parce que liggéey bi ñu war a liggéey moo des. Nekk donc chargé de la massification de Pastef, nekk responsable départemental de Pastef de Pikine. Yow Cheikh Alioune Beye, mënoo mobiliser Pikine gépp, banlieue nga xam ne moo daaneel Abdou Diouf. Senghor Pikine ne ko daaneel, Abdou Diouf Pikine ne ko daaneel, Abdoulaye Wade Pikine ne ko daaneel. Yow Cheikh Alioune Beye, nga nekk responsable Pastef Pikine au niveau départemental, nekk chargé de la massification de Pastef, boole ci ñu fal la député, mënoo yëngal Pikine ba Macky Sall yëg ko. Cheikh Alioune Beye, yow, c'est pas la peine, c'est pas la peine, je suis désolé, ce n'est pas la peine. Géejawaay tamit noonu, Géejawaay tamit noonu, Géejawaay kazalika, c'est pas possible. Après yéen taxaw di wax, nekk ci conférence de presse yi, kenn ku nekk di xëccoo ay poste, ngeen verrouiller parti bi. Yéen a xam ak seen parti, ngeen verrouiller ko, seen mafia, sama yoon newu ci. Man Ousmane Sonko m'intéresse ak Sénégal. Mais liggéeyu leen, liggéeyu leen. Ñii xeex ñëpp duñu ay militant ki ay ñu nekk ci ay structure parti bi. Liggéeyu leen. Bu ngeen liggéeyoon tey ji kenn waxatu ko. GPS waxuma ay waxam, liggéeyul. Xaw ma la caam laa, kenn xamul tapet boo xam ne heure waroon na fekk université yi, lycée yi, ñëpp génn. Parce que ba ci Ablaye Wade yi toll moom, ñi nekkoon ci mouvement ndawam ñi Ablaye Wade, bu ñu masaan jàpp Ablaye Wade wala problème am, ñoom ñi nekkoon ci biir PDS daañu dugg ci université yi, ñëpp génn, école yi, lycée yi, dañuy dugg ci école, lycée yi, déloger ñëpp, mbedd yi fees dell. Abdou Diouf tiit, maam Abdou woote waxtaan. Ñoom xam nañ ñu doon xeexe, mais ay GPS ak GPS doxaananteeg njaaloo la ñu nekk seen biir taxawaalu. Waa Pastef ku ci nekk di jàppale naan way GPS ngay liggéey, te xam nañ seen ndoxaan gi nekk seen biir, tappale kese. Liggéeyu leen ci biir parti bi, defalu leen dara parti bi, nekk ci réseaux sociaux yi toog di wax guddi ak bëccëg, mais liggéey bi ngeen war a def ci fac yi, ci université yi, ci étudiants yi, ci élèves yi, ci lycée yi, dara bu ngeen ko liggéeyoon tey ñëpp a ngi ci mbedd. Loolu c'est à noter. Bu ñu génnee ci lii, dañuy taxaw am yeneen exigence yoo xam ne dañ ko wax ak Ousmane Sonko ba mu jóg am yeneen taxawaay ak yeneen tànk ci ay collaborateurs yi nga xam ne tànn na leen ci biir parti bi te amuñu njariñ, liggéeyuñu. Parce que parti bi ñi koy liggéeyal amuñu sax carte ci Pastef. Ñiy liggéeyal Pastef, ñiy xeexal Pastef, ñi gëm Pastef, ñi jàppale Ousmane Sonko, xamuñu ay poste, xamuñu parti, xamuñu Pastef, seen yoon nekku ci. Dañoo bëgg réew mi, bëgg Ousmane Sonko ngir Yàlla. Ñoom tey ñoo nekk ci terrain bi, ñoom la, ñoom ñooy xeex, ñoom la ñuy jàpp. Ñi ëpp ci ñi ñuy jàpp duñu ay militants Pastef, ay sympathisants lañ, parce que ñooy mbooloo bi. Ousmane Sonko bu amee mbooloo, 100 mbooloo Ousmane Sonko boo jël, 80% yi ay sympathisants lañ. Ousmane Sonko ñi ko topp ci carte ñëpp matuñu 10, 15, 20%. 85% yëpp ay sympathisants lañ, amuñu carte Pastef, xamuñu luy Pastef. Ñooñu ñooy dooley Ousmane Sonko. Daañu ci taxaw ba loolu taxaw, incha Allahu rabbi. Foo leen fekk ñu ngi conférence de presse, point de presse, snap, nekk ci réseau yi, kërëb kërëb. Loolu sympathisants yi ñoo ko moom. Réseaux sociaux yi, sympathisants yi ñoo ci war a ne, mais du yéen responsable de premier plan yi. Conférence, maa ngi dégg léegi Maître Tall Tëngéej, Mbour ma ngay point de presse. Looy point de presse? Heure bi nga waroon a fekk nga getaru génn taxaw, Mbour gépp yi boy, ngeen teg seen ay stratégie, baare kii bi, oto du dem du ñëw Mbour, ngeen Maître Tall di point de presse. Lu ngeen di point de presse? Point de presse yi ñoo doy, conférence de presse yi ñoo doy. Ñun de ma déglu ma ko, dama da xaw ma ku ma tàggee, ma xool ko rek avancé, nekkuma sax di ko déglu, au ma jotam, j'ai pas le temps moi d'écouter des gens. Voilà, wax ji dafa doy, wax guddi wax bëccëg, xeex lañu soxla parce que Macky Sall day xeex. Kon nañu getaru, nañu préparé wu, nañu jóg taxaw. Xeex bi commencé gul bañ koy ñàkk, tàmbali nañ ko, mu waroon a continuer, mu taxaw wala mu ralentir, loolu képp la. Waaye fii lu ñuy ñàkk amu fi, ndax defaguñu lu tax ñu mën a ñàkk xeex bi, ñàkkaguñu dara, commencé guñu sax bay ñàkk ay xeex. Képp ku leen ko wax daf leen bëgg a décourager, loolu c'est faux. Cheikh Alioune Beye amul fit, làmmiñ kese la yor. Birame Souleye amul fit, làmmiñ la yore. Bassirou Diomaye Faye amul fit, làmmiñ la yore. Abbas Fall amul fit, làmmiñ la yore. El Malick Ndiaye maa ngi ko dégg mu naan Tiwaawan laa bokk ak mooy sama sëriñ nag, mu xaddam bee da Tuubaa ñëpp xam nañ maag ralalalala, ñoo ngi ñaan sëriñ ci kër kër. Yow yaa ñàkk jom, El Malick Ndiaye, yaa ñàkk jom. Fi réew mi toll ba ñu dalee wax sëriñ si ba bàyyi wax jooja, ba ñu koy artu di leen wax booba foo ne woon daaw jéeg la ñuy wax waxi sëriñ si, kenn nangul wax, ñu weesu waxi sëriñ weesu waxu kuy jël kàddu, weesu nga toog ba tey jii ñu pamti pamtee Ousmane Sonko, pamti pamtee sa patriote yi, xeex bi ci réew mi toll fii, Macky Sall teg dictature am, ngay taal sa live naan da ngay live sa bëñu tegaloo, amoo looy wax lu dul Tiwaawan laa bokk ak Touba dañ maa naw ak ñoo ngi woo kilifa dina yi. Yaa bon El Malick Ndiaye, yaa ñu rusloo, yaay tappet, yaay mboqot. Waaye Ousmane Sonko moo ko def, moom mi fekk ay làppato yu mel na yéen, mu wër loo leen ànd ak moom. Ousmane Sonko ni ko Yàlla baaxale, ni ko Yàlla mayee fit, ni ko Yàlla jubalee, waaye Yàlla natt ko mu am ay làppato yu ko wër yoo xam ne du ñu nitu dara, taal ay laay fekk di wax yu kenn xamul. Lii ngeen foog ne moom ngeen jotee réew mi, Guy Marius Sagna mi nga xam ne moom bokkul ak yéen, Guy Marius Sagna mi nga xam ne vrai patriote la, Guy Marius Sagna bi nga xam ne moom Sénégal lay xeexal, Guy Marius Sagna bi nga xam ne moo leen ëpp fit. Gis nga ba ñu bëggee faagaagal Ousmane Sonko, gis nga na Guy Marius Sagna ñëwee taxaw, El Malick Ndiaye ñëw fa, Bassirou Diomaye ñëw fa, Birame Souleye ñëw fa, Abbas Fall néew fa, Alioune Bey néew fa, ñi xëccoo poste yépp néewuñu fa. Gii mi nga xam ne mësta xëccoo poste, gii mi nga xam ne toppatoowul ay poste ki ay oto ki ay jeeg yu muy nappaaje, gii mi nga xam ne moom nekkul ci xale yi ci biir comme yéen ni ngeen nekk biir Pastef di doxaan xale yi, ñu xam lépp nag ba ci, parce que du jamono bi mais daan ci ñëw. Gii moom moo ne Ousmane Sonko kenn du ko faagaagal te jaarul sama kaw. Loolu wax na ko, dëggal na ko. Waaye yéen ñi wër Ousmane Sonko, conférence de presse, point de presse, wat seeni or, sol seeni mbaxana awsa, seeni gasneer di mbelelaan képp, du ngeen dara. Man maa ko wax, amu leen fit. Heure bi waroon naa fekk Thiès di boy Birame Souleye, heure bi waroon na fekk Thiès une ville rebelle, Abdou Diouf ñëpp xam Thiès, mais Birame Souleye nga nekk responsable Pastef Thiès, yor coordination départementale Thiès. Thiès mel ne amul ay jeunes rebelles. Thiès bi ñu xamoon, Thiès bi daan tàkk, Thièsu Boubacar Sall, Thièsu Ablaye Wade, Thiès boobee nga xam ne moo xoqatal Abdou Diouf. Birame Souleye ana nga, ana nga Birame Souleye? C'est pas possible ça. Mais nag c'est normal, yàgg naa ko wax, wax naa ko ci live bis ne leen Pastef handicap am mooy responsable yi dañuy xëy di liggéey, ñii ay fonctionnaire lañ, ñuy ut lu ñu dundee, amuñu jotu Pastef. Ousmane Sonko la Yàlla nattu dàq ko, nekk dàq bi ñu ko dàq moo gën ci Pastef, mu liggéeyal Pastef liggéey boo xam ne ku ci nekk mën ngaa dugg ci biir daaju fexe ba siiw ba nit ñi xam la, ba nga ciy sax def trafic d'influence, lépp ci dooley Ousmane Sonko ak barkeem ak sacrifice am. Mais ñoom ñëpp kenn ku ci nekk boo xëyee ci sa bopp ngay xëy, say avantage ngay toppatoo, say salaire, say fa ngay liggéeyee, sa njaboot, c'est légitime, c'est normal. Boo paree nag ne xaaral ma dugg ci parti bi ut ci ay avantage, ñoom ñoo wër Ousmane Sonko. Parti Pastef du parti boo xam ne ku ciy engagé wu da ngay mel ne Guy Marius Sagna, da ngay sacrifier sa bopp, liggéey bi nga nekk da nga koy baax, da ngay ba sa lépp ànd ak Ousmane Sonko, parce que parti bi loolu la laaj, ay sacrifice la, c'est un don de soi, parce que li ngeen bëgg a soppi du ndaw, lu rëy la loo xam ne pour ñu wëlbati ko, pour ñu soppi ko, sacrifice yi mu njëkk a laaj mooy xëy beeg liggéey beeg yëpp dama koy teg fële ànd ak Ousmane Sonko. Loolu moo tax Guy Marius Sagna bu ñu naree faagaagal Ousmane Sonko moo taxaw. Guy Marius Sagna toppatoowul ay poste, toppatoowul ay liggéey, xëyul di ut xaalis, day xëy di xeexal Sénégal, day xëy di ànd ak Ousmane Sonko. Mais El Malick day xëy uti xaalis, Bassirou Diomaye Faye xëy, Birame Souleye xëy, xëy yooyu ñuy xëy di liggéey fonctionnaire yi moo tax amuñu fitu taxaw ni ñu war a taxawee, parce que dañuy bañ ku leen dàq, dañuy bañ seen salaire yi yàqu, dañuy bañ seen teranga, parce que seen teranga yooyu moo leen gënal Sénégal. Ousmane Sonko mi ko ñàkk moom moo leen gën a nekk patriote, mais ñoom ñi wër Ousmane Sonko kenn pare wu ci pour ñàkk sa salaire ngir Sénégal. Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna képp ñoo man di xëy di naan fondé ngir Sénégal baax, waaye du Birame Souleye, du Bassirou Diomaye, du Abbas Fall, du Maître Tall, du Alioune Bey, du ci kenn. Pare wuñu pour benn sacrifice. Loolu mooy li am. Mais nag dañuy profité ci aura bi, ci popularité bi, ci liggéeyu Ousmane Sonko ci la ñuy profité. Loolu mooy dëgg. Li lay xamal na tey jii fii ñu toll nii heure bi li naan Pastef massification, adhésion, cellule yaa ngi monté Pastef, macha Allah, ñii ngi monté ba su nekk nekk ci réseau yi, ku nekk di wax GPS, petit patata, PBS, ku nekk di wax, ñu def bruit bu dul jeex ci réseau yi, nga yaakaar ne Pastef c'est une machine de guerre colossale, que militants yi dañuy jeex, que Pastef tout ça. Tey nag dëgg ñëw na, anañu, ana cette machine de guerre, anamu? Où sont les lieutenants, les colonels, les commandants, les chefs de guerre de Pastef? Anañu, anañu? Amul. Ousmane Sonko la ak Guy Marius Sagna, c'est fini. Ñaari doomu Casamance, ñaari bàjjo Casamance. Waaw, nii lañ mën a mel, ndax Casamance amul traître, Casamance amul lâche, Casamance amul wax ci kaw wax ci suuf, Casamance amul waaw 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 bu xeex jotee nga def. Nitu Casamance nii la ma sama papa waxoon na ma ko, ne ma looy def def koog waa Casamance, looy seq seq koog waa Casamance, ay gor lañu, duñu war. Wallahi azim, 57 la sama papa dem Casamance, 1957. Xam na waa Casamance, yàgg fa lool, nekkante ñoom, def ak ñoom lu ne, def lu ne Casamance. Ne ma booy seq seqal ak waa Casamance, Looy def defal ak ñoom, ay gor su set wicc lañ. Su ma la ko waxee xam naa ko. Jamono dina ñëw nga gis loolu. Tey gis naa ko ci Ousmane Sonko, gis naa ko ci Guy Marius Sagna. Ay gor su set wicc lañ, duñ la wax luñ dul def, te lu ñu digaale ak yow teg ci seen bakkan. Loolu manqué ci réew mi, naa fekk rek. Waaw, boo leen ko waxee dañu mer. Sama mbokki wolof yi, sama mbokki nordiste yi, li may wax, man nordiste laa de, mais Casamance laa juddoo, fa laa màggee, mais ci noor bi laa dëkk, di Kajoor, Kajoor pire nekk Sénégal. Man li may wax, sama mbokki Kajoor Kajoor yi ay naafeq ñoo ci ëpp. Ñëpp laay wax na li may wax, Bawol ak Kajoor fépp dañ lay wax lii, bu subaa ñu def lee. Man ci laa bokk, fi laa juddoo. Man mii di wax, samay mbokk ñëpp ci yem, naafeq gaa ngi fépp, waaye nitu Casamance melul noonu. Loolu mooy dëgg. Voilà. Léegi nag loolu lépp waxuñu ko pour que ngeen di baisser les bras, waxuñu ko pour que ngeen di décourager, parce que décourager mooy lan? Lu ngay dox ci ay sentiment, décourager amu fi. Man bu décourager di am, man maay décourager. Man ñuy wax, man damaa sonn di man bu décourager kay buy am, man maay bàyyi tëj sama téléphone bañ a laay fati. Loolu mooy décourager. Man est-ce que man damaa décourager? Man li ma neex ak li ma naqar yëpp maa ngi ko téye di wax, acca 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 di soññ. Découragé amu fi. Ku bëgg a découragé yaa bëgg a découragé. Man découragé lu ma kenn, ndax man maa ngi ci la ngeen ma xamee woon démb ak barki démb, ci laa nekk tey. Ndax man damaa bàyyi li ma doon def, ndax li ma nekkoon dama cey jóg. Kuy découragé loo xam ne tàmbalee guñ ko ni ñu ko war a tàmbalee, ñi ngi làmbatu boobu ba léegi, ñi ngi jógoo ko daanu, ñu war koo defaraat, joyante ko ba mu baax, jógandoo ñun ñëpp, ngeen naan découragé. Kuy découragé? Kan mooy découragé? Man awma, gis nga man mi di wax olof pire la, juddoo Casamance, xam Sénégal nag, xam Sénégal gépp nag. Man kenn du ma jàngal Sénégal. Nekk un patriote, nekk un pur sénégalais. Man am ay maam Jolof, am ay maam Kajoor, am ay maam Bawol, am ay maam Waalo. Man bokk ak Sénégal gépp, kenn du ma jàngal Sénégal. Waaye xam gi ma xam Sénégal nag yóbbeewuma ak naafeq. Damaa am jikko Casamance, am jikko Bawol, am jikko yëpp laa am. Man jikko yëpp daje ci man. Waaye bi ma gën a neex ci samay jikko man mooy jikko waa Casamance. Mooy man li ma xalaat dama koy wax. Waaw, su ma nee damay dee, maa ngi yow damay dee. Lu ma dul def du ma ko wax, lu ma dul wax du ma ko def, lu ma gëmul du ma ko wax. Man yéen ñi may topp war ngeen koo xam. Man dafa am loo xam ne ci waa Casamance laa ko jëlee, mooy jikko ay gor ak jikko dëggu. Nit da ngay dëggu. Bokk am ay mbokki Kajoor Kajoor rek, Bawol Bawol rek, Saalum Saalum, du tee may wax dëgg. Lii may wax du lu ma inventé, lu ma dund la ak waa Casamance. Ay gor pire lañu, ay jàmbaar pire lañu, ñu bëgg Sénégal lañu, ñu war a tabax Sénégal lañu, te ñoom laa gëm na ñoo mën a tabax Sénégal bi mu bëgg. Ñu koy tabax Casamance la ñuy jóge. Duñ jóge Bawol, duñ jóge Siin, duñ jóge Saalum, duñ jóge Kajoor, duñ jóge Njàmbur. Man loolu xam naa ko, te man foofu laa bokk, foofu laa gën a bokk. Kon kay man parparloowuma, dëgg Yàlla moo ko moom. Nañu bàyyi soxor ak rëy ak buñ la nee nii nga mel nga gis sa bopp naan way lu tax nga ñuy xas kër kër. Xasuma kenn, damay wax li am. C'est une sociologie. Ñun ñëpp ñoo ànd, Sénégal laa gëm ñun ñëpp. Bu loolu weesoo nag, ñun ñëpp ñoo ànd, benn lañu. Ki ci baax ak ki ci bon, ki dëkk Bawol ak ki dëkk Casamance, ñun ñëpp dañoo am obligation ànd dimbalante. Casamance bu amee ay jikko yu baax, ñu fexe ba jikko yooyu law ba dugg Bawol ak Kajoor rek. Kii waa Bawol bu ñu amee ay jikko yu baax yu waa Casamance amul, ñu fexe ba jikko yooyu dugg Casamance. Ñu àndandoo, kenn ku nekk li nga am te sa borom amul ko, te muy lu baax tey tabax réew mi, ñu fexe ba kenn ku ne mën caa am. Loolu laa gëm. Mais nag taxawuma fii ne damay ànd ak ñii bedd ñeneen, man beddiwuma kenn. Waaye nag lu ñu àndandoo ñun ñëpp nag yamuñu de. Kenn ku ci nekk dafa am ay jikko yoo jikko yoo xam ne kenn ku ne war na koo xam ci sa morom te nangul ko sa morom, mu nekk dëgg. Waaye nag ñu àndandoo ci yërmande ak bëggante pour dimbalante ci jikko yu rafet pour tabax réew mi. Man loolu laa gëm. Waaw, tax ndax réew mi naafeq moo ko yàq. Naafeq dañuy gis dëgg ñu ne bu ko tudd, parce que boo ko tuddee dina am ñu mer, da nga am ñoo frustré, mais ñoo xam dëgg mooy dëgg. Dëgg gi buñ ko mënta teg ci ko taabal gi, mënuñu ko séddoo. Yow mi yor dëgg, boo ko tegul ci ko taabal gi, naka laa ci jariñoo man? Il faut que dëgg ji ñu tegu bañ xam ne lii dëgg la, ma mën a dox jëm ci pour mën cee jariñu. Kon li ma war a wax ci Pastef yëpp waxuma ko, c'est pas le moment. Effectivement, c'est pas le moment. Moment bi du moment yi wax waxi Pastef ak les responsables de Pastef. Sénégal yëpp gis nañu, Sénégal yëpp xàmme nañu. Épreuve la bu ama am solo, parce que contrairement ak ñi bari ci Sénégalais yi, man épreuve bu amee, jafe-jafe bu amee, métit bu amee, dafa am lu ma ciy jàng. Man amul lenn loo xam ne dafay nul ci man. Man Amul luy nul ci man. Lépp lu am ci àdduna dafa am lu ma ci jàng lu positif. Li gën a bon ci àdduna bu amee dafa am lu ma ci jukki lu baax. Man lii xew nii ak li ngeen am sentiment yi ngeen am ak jafe-jafe yi nekk ni ñu def Ousmane Sonko yëpp, dafa am lu ñu ci jàngat lu positif. Man dafa am lu ma ci jàng lu bari loo xam ne bu lii xew woon du ma ko xam, doo ko gis. Kon Yàlla amul lu muy def lu loo xam ne neen la. Lu ci nekk rek boo ameem xel am na loo ci mën a jàngat. Kon lii xew ni événement yi ak Ousmane Sonko dafa am lu ma ci jàngat lu baree bari bari ci wàllu Pastef ak responsable Pastef yi, mais c'est pas le moment. Bu ñu paree ba génn ci lii, daañu taxaw def le bilan, def les recommandations et les nouvelles orientations, parce que cela va nous être imposé. Il faut que loolu ñu def ko, parce que àdduna lu ki nekk njàngat da ciy am, nga tirer ci ay conclusions, jël ci ay solutions, réorganiser wu pour que ëllëg bu loolu amee amaatee nga xam noo ciy taxawee. Waaye li xew nii dafa am lu ci jàng lu rëy loo xam ne il faut que ñu jooyanti ko. Pastefu démb gi mënta mel ne mukk Pastefu suba gi ñu jëm, ndax li fi xew nii il faut que am ay soppite yu mag a mag yu majeur yoo xam ne Ousmane Sonko ci boppam xam na ko, dina te dina ko def incha allahu rabbi. Amatuñu ay lacrymogène yu daw. Benn lacrymogène 65 000 francs lay jar. Lacrymogène yi israélien ñoo leen ko jaay, mooy lacrymogène yi nga xam ne ñoo gën a saf ci àdduna bi. Lacrymogène yooyu dañ koy tere. Lacrymogène yooyu c'est interdit, kenn du ko utiliser, mais israéliens yi ñoo koy utiliser contre les Palestiniens de façon anormale. Résolution yi nga xam ne jël nañ ko contre l'Israël ci utilisation des armes de guerre, des lacrymogènes hors normes yu muy utiliser contre le peuple palestinien qui se bat pour sa souveraineté. Nga xam ne Israël day utiliser ay armes non conventionnelles yoo xam ne dañ koy, c'est des armes assassines, des armes yoo xam ne kenn waru ko utiliser du point de vue létal comme du point de vue xam nga gaz yépp, ñu di ko utiliser contre le peuple palestinien. Ñu def ci ay résolution, communauté internationale jël ci ay vote au niveau du Conseil de sécurité pour sanctionner Israël. Amul benn résolution bu ñu mës a jël au niveau du Conseil de sécurité des Nations Unies contre l'usage des armes abusives d'Israël sur le peuple palestinien boo xam ne appliqué nañ ko Israël, amul. Léegi Israël am na doole ci noot peuple palestinien bi, di leen gazé lacrymogène yoo xam ne dañ koy tere ci àdduna bi yëpp te dara du ko ci fekk, parce que dañ ko ngemb moom Israël. Ngemb googu ñu ko ngemb maa tey googu léegi dafay génn sax Israël, jël ay doomam di leen yebal ci àdduna bi, ñu dem di jaay loolu nga xam ne mooy fitna boobu ak musiba boobu, muy seen lacrymogène yooyu ñuy sànni Dakar. Ni ñuy gazé tey Sénégalais yi, noonu la ñuy gazé Palestiniens yi tey. Même situation bi moo am, parce que Israël dañ ko ngemb ba mu ngemb ay doomam, ñu ñëw di ko jaay Macky Sall. Benn lacrymogène bu ñu sànni 65 000 francs la. Policier bi sànni lacrymogène bi ak gendarme bi, saa su ko sànnee, policier ku may woo ni am na ku may woo, policier bi, yow policier bi sànni lacrymogène bi, saa yoo sànnee ñaari lacrymogène sa salaire nga sànni, sa salaire yow policier bi. Ñaari lacrymogène yi ngay sànni moo ëpp sa salaire bi ñu lay fay par weer, yow policier bi. Da nga ko war a xam. Policier bi sànni lacrymogène bi, xamal ne boo ci sànnee benn, sa moitié salaire nga sànni. Boo ci sànni waatee ñaar mu daanu, sa salaire nga sànni, yow policier bi. Ndax yow lacrymogène bi moo la gën, ndax lacrymogène bi moo ëpp njariñ sa dund. Yow mi yor sa doom, yor sa njaboot, amoo kër, nekk di fay luyaas, ñu di la fay 100 000 wala 80 000, yow policier bi jox la lacrymogène ne la dóor ko ci Sénégalais yi nga xam ne ñooy xeex nooteel, ñooy xeex càcc gi nekk ci réew mi, teelaa am yow policier bi salaire u 200, 250 000, parce que loolu mooy sa salaire bu baax. Sénégal gi ñu bëgg mooy bu ñu ci jotee policier bi salaire yi 200 000 lay tàmbalee jëm kaw. Gendarme yi pare ñu am salaire yu baax. Dañu bëgg suñu force de défense et de sécurité yi nekk des forces de défense et de sécurité bien payées, dëkk dans de très bonnes conditions. Regarde-moi le taudis bi ñu leen dugal au niveau donc de Xaar Yàlla, le camp bi, camp gendarmerie bi nekk Xaar Yàlla, nga xam ne garde présidentielle fa la ñu nekk, les gardes rouges foofu lañ dëkk, ñoom ñëpp fa lañ dëkk. Xoolal taudis yi ñu leen dugal dans des abris yoo xam ne boo ko dugaloon fasu tubaab mu wequ daw génn, boo ko dugaloon mbaam xuuxu tubaab mu génn. Foofu la Macky Sall parqué les gardes présidentielles, les gardes rouges ñi nga xam ne ñooy garder Macky Sall ba mën a sàcc alal réew mi. Alal jooju muy sàcc, Macky Sall néeg na cee tabaxal ay logement yu décent, ay kër yu baax, ay logement yoo xam ne tey jii ku fa dugg xam ne kat suñu armée, suñu gendarmerie, suñu police ñii kat ñooy su ñoo dernier rempart. Des logements confortables yoo xam ne dañ koy tabax mu nekk ay appartement yu confortable, ñu meublé ko de façon confortable, ñu am ay jardin, am lépp ci biir, am toutes les commodités, nga xam ne ku fa dugg xam ne fii c'est l'armée qui est là, c'est la gendarmerie, c'est la police. Mais ñoom ñi sànni lacrymogène ñoo gën a pauvre, ñoom ñi sànni lacrymogène ñoo gën a dee, ñoom ñi sànni lacrymogène ñoo gën a ndóol. Ku mës a gis lu mel ni jamono boobu Macky Sall ngi alal ju du jeex, Mame Mbaye Niang ngi alal ju du jeex, ñoom ñëpp, Mamour Diallo 94 milliards, Mame Mbaye Niang 29 milliards, Amadou Sall, ñoom ñëpp boo demee seen kër yi, Mahmoud Saleh appartement wu 1 milliard la jënd.
1 milliard sur la corniche, Mahmoud Saleh. Seydou Gueye, appartement 600 millions. Yow gendarme bi, yow police bi, mënoo am terrain bay tabax ñetti néeg, yow amoo ko. Ci ay todi, ay mbaaru ganaar lañ la dugal ci biir front de terre, muy seen camp boobu nga xam ne yéen ñiy garder les plus hautes autorités de ce pays, les plus grandes institutions de ce pays, seen kër yi ngeen dëkk, man bu ma fa ñëwee du ma fa naan ndox, bu ngeen ma may ndox du ma ko naan. Ngeen ne yéen ay nit ngeen. Jamono boobu Moussa Fall la yor ay immeuble, immeuble, ay milliards de général Moussa Fall. Ci château la dëkk, tabax ay immeuble am, li mu yor ci ay immeuble mat na cinq immeuble, immeuble bu ci nekk mat na 1 milliard. Moussa Fall, Antoine Diome, waxatuma ay waxam. Ñi leen di seen commandement bi, colonel yi ñëpp, ils sont pénal. Magistrat yi àtte ko tëjee ko dóor, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk lu mu dee dee am nga ñaari kër, am nga kër goo dëkk ak kër gooy luyee. Suuf bu ñuy dagg ci réew mi, magistrat am na ci. Dañuy dagg jox leen seen wàll, jox sëriñ bi seen wàll, jox politiciens yi seen wàll. Yéen askan wi ngeen du ngeen jóg xeex. Policiers yi ñu leen di utiliser, ñaari lacrymogène yu policier sànni rek, salaire am la sànni. Ñaari lacrymogène yu ngeen sànni, yéen policiers yi, seen salaire ngeen sànni. Loolu kañ lay continuer? Lii da ngeen ko bëgg continuer, yéen policiers yi, gendarme yi, da ngeen a bëgg continuer ci lii? Ñaari lacrymogène yu ngeen sànni rek, seen salaire ngeen sànni. Da ngeen ci bëgg continuer ba kañ? Dama leen di laaj. Wala yéen du ngeen ay sénégalais, bokku leen ci réew mi? Yéen réew mi li fi nekk xanaa yëgu leen ko? Police, gendarmerie, xanaa yëgu leen li nekk ci réew mi? Li xew ci réew mi yëgu leen ko? Yéen amu leen ay papa ak yaay, ay mag ak rakk ci réew mi, yéen police yi, gendarmerie? Dama leen di laaj. Macky Sall va vous tuer. Je suis ébahi, je ne comprends pas. Macky Sall dafa soxor ki. Bàyyi leen débat yooyu te ngeen faire face à l'évidence. L'évidence mooy li Macky di def te nëbbatuwu ci, mooy rey leen la bëgg. Nit nag naka la lay reyee nga toog di xaar mu ñëw rey la? Yàlla loolu jullit du ko def. Loolu képp ku toog sa kër ba Macky Sall rey la, da ngaa xaru. Yàlla moo ne yow sallallahu alayhi wasallam dañ lay attaqué, saa suñ la attaqué ngay muñ di muñ. Léegi nag lii xaru la, boo ci dee man Yàlla dama lay lakk. Yonent bi ne ko ah, mu ne ko waa, Yàlla na ko jógal nga xeex, ndax ñi ngi lay attaqué, te ki lay attaqué kat bu yàggee mën na laa rey, te bu la reyee man Yàlla dama lay atte, atte ko xaru, ndax dangaa waroon a aar sa bakkan, jóg défendre sa bopp, say maanaam aar sa bopp te defoo ko. Kon jógal aar sa bopp. Lii ñu leen di woo, waxuñu leen ngeen jóg attaqué kenn, dañ ne ngeen jóg aar seen bopp. Aar seen bopp nag mooy défense, mooy résistance, mooy ku la nar a faagaagal nga faagaagal ko. Loolu lañ leen di woo de. Loolu Yàllaa ko digle, yonent bee ko jàngale, moo ko jëfe ba di diine gi taxaw. Ci loolu lañ taxaw. Defuñu lu yonent bi deful. Lii ma leen di wax, yonent bi fi nekkoon da koy def, Sëriñ Tuubaa bu ñëwoon da koy def, wala Malik ñëwoon da koy def. Taxaw résister. Lan moo tax mën leen ko def? Toog na yàcc na yasar. Gendarme yi ay mbaam lañ, gendarme yi ay lii lañ, yooyu yëpp ay commentaire la, amul njariñ. Vito booy xuma ki ñi seen commentaire yii moo tax duñu dem. Maanaam amul détail jëlu ko. Gendarme yi ay mbaam lañ, d'accord, xam nañ ko. Léegi mbaam moom luñ ko war a def? Yaa ne gendarme yi ay mbaam lañ, Vito boy, gendarme yi ay mbaam lañ, yaa ko commenté, d'accord. Mbaam moo xam ne day weqe, mbaam moo xam ne day wangeetu, xaw ma ndax xam ngeen wange, wa wangeetu, wangeet mooy wéq. Mbaam muy wangeetu, mbaam muy tëb di dal, mbaam mu lànk nga sëf ko mu ne du daw, mbaam moo xam ne du bàyyi tool, mënta indi bërigo ndox, mënta sëf kemb, mënta sëf ngooñ, loo ko sant mu bañ, mbaam moomu noo koy def? Dama leen laaj, mbaam mi noo koy def? Mbaam moom bu tëyee, mbaam mu të, lu ci pexe? Lu ci pexe mbaam mu të? Fallou Galas, jaajëf. Fallou Galas, wax nga dëgg, yaayu mbenn, ñun ñoo amul fulla. Nee na ñun ñoo amul fulla. Wallaay wax nga dëgg, Fallou Galas yaayu mbenn. Nee na ñun ñoo amul fulla. Commentaire bi, Fallou Galas yaayu mbenn nee na ñun ñoo amul fulla. Wax nga dëgg, amuñu fulla. Macky ñoo ëpp fulla, loolu képp la. Mi ngi sàcc suñu alal, ñi mu àndal sàcc suñu alal, sàcc suñu suuf, ba noppi nag jël alkaati yeeg gendarme yi doxalee leen suñu diggante ba ñun duñu mën a fipp. Lu tax? Parce que ñoo ñàkk fayda. Dóor ba mu nekk nit. Waaw, Ababacar Sadiq, waaw, mbaam mu të, dóor ba mu nekk nit rek, yaa ko wax. Yéen police, gendarme yi ay mbaam lañ, te mbaam mu të moom dóor ba mu nekk nit rek. Sadiq Ababacar, yaa ko wax. Loolu la. Loolu nag, ayca, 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 ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew mi, diaspora bi, na ngeen sponsorisé, jàppale seen département yi, seen commune yi, yaa envoyé leen ay moyens ñu jóg xeex. Na ñëpp jóg taxaw. Waaw, Fallou Galas yaayu mbenn, waaw, baayu mbenn, Fallou Galas baayu mbenn, mu ngoog, mu naan yaayu mbenn sax. Fallou Galas baayu mbenn, mu ngoog, wax na dëgg.
Xeex rek xamu leen ko nag, ndax mosu leen a xeex. Seen maam yi mosuñoo xeex, seen baay yi mosuñoo xeex. Sénégalais yi mas a xeex dañ leen a forcé yóbbu leen, takk leen. Tubaab bi ñoo leen takk bañ ne code, yóbbu leen France pour ñu xeexal France. Sëñ Ahmed Si, taawu Alaaji Malick Si, mooy magu sëñ Babacar Si. Kooku mooy taawu Seydil Hadji Malick. Ahmed Si maga France ñu suul, takk bam ne code yóbbu, da ngay xeexali France far force. Taawu Cheikh Ibra Fall, Fallu, taawu Cheikh Ibra Fall ku tudd sëñ Fallu moom it xuma maga France ñu suul, takk bañ ne code yóbbu, da ngeen xeexal France. Ñoom Sénégalais yi, suñu maam yi mosuñoo xeex. Mag ñu baax ñi ngeen wax kenn mosu cee xeex, moo tax xamu leen xeex. Il faut que am génération nag bu tàmm xeex. Il faut que ñu jóg xeex pour suñu sët yi ak suñu doom yi ëllëg, te ñoom it xam luy xeex, ndax àdduna xeex mooy tax nga mën a dund. Ku mënta xeex du dund. Àdduna xeex la. Bàyyi may dañuy xeex, garab yi di xeex, jën yi di xeex, nit ñi di xeex, ñëpp ay xeex, ndax Yàlla moo bind lépp wàññi wàcce ci kaw àdduna ba noppi nag. Jëmtuwaay yi matul, jëmtuwaay yi ñëpp soxla matul, ñu koy xëccoo. Nga ne doo jàng xeex, boo jàngul xeex doo lekk. Gaynde gi bu mënta xeex du dund, ak njabootam dañuy fande dee. Bukki bu mënta xeex du lekk. Ku dugg ci àll bi xool ni rabi àll yi def rek, xam ne lu waaye jàng ci àdduna, jàng xeex ci gën. Noonu rab yi dundee, noonu la nit ñi dundee, lépp xeex la. Ku mënta xeex doo dund. Toog naan Yàlla, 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 Yàlla yoonam nekkul ci li ñuy dund, nekku fi, xamul li xew, toppatoo wuñu. Ay ordinateur la fi branché, ordinateur yi di filmer ko enregistré, Yàllaa nga ca leneen. Yàlla dafa xacc lii, toog di xaar Yàlla. Quartier yi xaar Yàlla, quartier yi jàmm gën, quartier yi xawma yu kenn xamul seen quartier. Yàlla newu fi. Fii lu ñu bëgg ñoo koy amal suñu bopp. Bu ñu jógul xeex duñu am dara. Yàlla yoonam nekkul ci suñu dund gi. Loolu il faut ngeen xam ko. Waxoon naa ne nous sommes en guerre. Nekkuñu ci xeex ak ci rebelle, en guerre, on est en guerre. Li ñuy def ni guerre la contre Macky Sall, parce que quand la démocratie est en péril, quand la démocratie est en jeu, quand la démocratie est en train de mourir, bu ñu demee ba suñu démocratie Macky Sall bëgg koo faagaagal, nasaxal ko, wàcce ko ba teg fi dictature, kooku nous sommes en guerre. Le pays est en guerre, les Sénégalais sont en guerre. Ça passe ou ça casse. Suy ça Macky Sall li mu bëgg bu jàllee, démocratie dootu fi am, élection du fi amati, mooy toog nekk buur comme buuru Maroc. Bu paree jox doomam son altesse royale ki nga xam ne mooy Amadou Sall, su paree jox keneen. Loolu la bëgg a teg ci réew mi, du fi jóge tey. Loolu nag bu jàllee bay boo ñun ñëpp ñu nekk ay jaamam. Bu ñu bañee mu jàll nag, dañ jóg xeex ak moom, mu rey ñu wala ñu rey ko, rey ak njabootam wala mu rey suñu njaboot. Réew mi nekk ci démocratie continuer, ku Sénégalais yi tànn mu jiite, bu jeexalee keneen ñëw. Lii la ñu tànn. Su fekkente ne tànn ñu loolu nag, dañoo bëgg Macky Sall nekk buur ne nongu ci kaw di tëjee ko rey ak def lu ko neex, jël alalu réew mi di ko séddale. Bu fekkee loolu leen bëgg, ngeen toog seen kër yi. Wax ji du bari, wax ji du gudd, wax ji lii may wax yëpp waxoon naa ko, bés bu nekk dama koy waxaat, bés bu nekk dama koy waxaat. Policiers yi sonn nañu, gendarme yi sonn nañu. Kenn ku ci nekk li nga sol ci yére, sol ko ci casque, sol ko ci dàll, sol ko ci gilet pare-balles, yooyu yëpp boo ko boolee ak lacrymogène yi nga yore, gaz yi nga takk ak ñoxor ñoxor yeeg liif yeeg yëpp, boo ko ñoom bi ñu ko pesé, peese ko, teg ko ci balance bi, 12 kilo lay peese. 12 kilo lay peese. Police bu ngeen gis mu taxaw solu ba pare taxaw ci terrain bi ak gendarme, li mu sol yëpp boo ko tegee ci balance 12 kilos la, 12 kilo dafa diis. Loolu mën nañ koo sol ñoom, waaye mënuñu koo sol 10 heures de temps. Bu ñu ko solee 10 heures de temps, seen yax yi ñooy yëngu, seen il faut ñu noppalu, seen tànk yi day neewi, dàll yi ñu sol, tout ça, ngelaw bi du dugg, du ñu attana fi dara. Yéen xamu leen loolu. Dafa am loo xam ne ay secret yoo xam ne yéen ñiy xeex ci terrain bi, il faut ngeen xam ko. Policiers yi mënuñu tenir plus de 10 heures de temps de combat intensif, mënut a nekk, ndax dañoo yanu lu diis, sol lu diis, gilet pare-balles yi, casque yi, dàll yi, tenue yi dafa diis, lépp 12 kilos la bi ñu ko pesé. Loolu lépp am nañu éléments yi, parce que on a nos éléments dans la police et la gendarmerie. Lépp la ñuy jox, lépp loo xam ne bu ñu ko xamee ci ñoom dañ koy utiliser mu nekk suñu avantage, dañ leen koy wax. Kon yéen bu ngeen waa tàmbalee xeex bi, war leen a bàyyi lacrymogène yi. Ñoom bu ñu ko sànnee dañ koy korkoral, te lacrymogène liñ ci am doyatul, donte indi nañ ci lu baree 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 bare, mais xeex bi intensité bi mu war a am moo tax lacrymogène yi des ba léegi. Su heure bi fekkoon Sénégal gépp di boy, ñuy sànni lacrymogène fépp, jeexal nañu lacrymogène. Te lacrymogène yi nag bu jeexee nañu tëj aéroport yi, aéroport Yoff ak aéroport Ndiass waratul dox, benn avion warul wàcc, benn avion warul yéeg, port bi dara ñu bloqué réew mi, dara du dugg, dara du génn. Macky Sall wàcc ñëw wax ak askan wi, ñu takk ko ba mu ne code atte ko. Lii mooy xeex bi, tànk àgguñu fa. Lii nag mbooloo mu takk moo ko mën, ñëpp jógandoo. Am réew bu tolloo ci wàll ci wàllu suux, ñëpp dañuy jógandoo, ñëpp jàll wala ñëpp suux, ñëpp dund wala ñëpp dee. Waaye toog di seetaan, bu ñu waxee nga ne sama yoon nekku ci, man mënumaa xeex, man lii ak laa ak laa, man da yéen laa àndal, walaay Sonko laa àndal, Sonko laay may sama carte, waaye carte bi àggaguñu fa. Carte bi jox sa carte Sonko àggaguñu fa. Loolu ma nga ci suñu kanam. Fi ñu toll nii mooy xeex ci lu ñu yóbbu ci mën a maye carte, xeex ci Loo xam ne dana tax Ousmane Sonko mën a nekk candidat ci élection yoo xam ne Macky Sall du ci bokk. Loolu mooy xeex bi, loolu lañ la soxlaa tey. Waaye taxaw naan man xeexuma de, waaye bu élection amee Sonko la jox sama carte. Loolu yow jàppale woo Sonko, ndax carte boobu nga bëgg a jox Sonko, soo moytuwul doo ko ko jox, ndax ñoom ñi ngi fexe ba Sonko du bokk ci jogante yi ba carte du ko am. Xanaa bala nga ne naam na fa, bala nga am carte bokk, ñoom li ñuy fexe nga bañ koo boole ci ay élection. Kon yow boo toogee naan damay xaar ba mu bokk ma may ko carte, yow yéene woo Sonko dara, fas yéene woo ko defal dara, joxoo ko dara, ndax xeex bi mu war a xeex ci xañ gi ñu ko bëgg a xañ mu bokk ci jongante yi ba nga mën koo may carte, xeex boobu bu fekkee mënoo caa bokk, yow yéene woo ko dara, yéene woo Sénégal dara, da nga koy nax. Ci ñuy nax Ousmane Sonko nga bokk. Sénégal mooy nar a ñàkk, Sénégal mooy yàqu. Nañu récupérer Sénégal, nañu récupérer suñu réew, nañu foqati suñu réew téye ko. Ndaw ñu jóg leen, 65% ci population bi ay ndaw lañ. Téeméer boo jël ci réew mi, 65 ya bu néew ba néew amuñu 35 at. Ana ngeen? Ana jeunesse bi nekk ci réew mi? Ana ndaw ñi nekk ci réew mi? Ana ngeen? Où est la jeunesse de ce pays? Cette force de ce pays, la jeunesse de ce pays. Adduna bi yépp, réew moo fa dem, ndaw ñoo taxaw, ñoo koy xeex, ñoo koy aar, ñoo koy defar démocratie bi. France gee ña ngay xeex xuloo ndax lan retraite yi képp, waaye ndaw ñi ñoo génn di xeex ak Emmanuel Macron ba dañuy wax naan day wàcc wala du wàcc, ndax gouvernement bi day daanu wala du daanu, ndax day jël premier ministre Marine Le Pen par force wala. Foofu la débat bi tollu France. États-Unis ña ngay xuloo ko xeex. Fépp foo dem ci àdduna bi, ndaw ñi ñu ngi génn di xeex di bañ ba mu des Sénégal. Ana ndaw yi Sénégal? Téeméer boo jël, 70%, 65% de la population est jeune. Tey jii 17 millions de Sénégalais, 9 millions, 9 millions yëpp, 10 millions yëpp ay ndaw lañu yoo xam ne amuñu 35 at. 17 millions Sénégalais yi, 10 millions yi ndaw lañu yoo xam ne amuñu 35 at. Ndaw ñooñu, 10 millions Sénégalais, ana ngeen tey? Bu ngeen génnoon ci réew mi, waxuma la 10 millions yëpp sax, mais 5 millions bi rek bu ñu génnoon tey, Macky Sall abal ñu. 5 millions Sénégalais ay ndaw, ana ngeen? Jigéen ñi nekk 51% population sénégalaise bi, jigéenu Sénégal yi. Tey jii 17 millions yëpp, tey jii moitié bi, 8 millions et demi yi ay jigéen lañu. Ana ngeen? Ana ngeen? Ana ngeen? Ana ngeen? Bloqué fépp, bloqué le pays, bloqué le pays comme ni ñu bëggee bloqué Pastef, comme ni ñu bëggee bloqué Ousmane Sonko, comme ni ñu bëggee bloqué suñu démocratie, comme ni ñu fi bëggee indi dictature. Lépp a gën dictature. Bloqué pays bi, taal réew mi ba lépp boy nekk dóom, ñu tabaxaat ko, moo gën ñu fi lal ab dictature, lay fi lal ak nooteelu jaam ak njaam. Lépp a ko gën. Na ñëpp jóg.